Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soor nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Mame Mbaye Niang, monsieur le ministre, ak bu ñu koy jeexal, bu ñu ko fàttewut, dinañ laal tuuti ci Barthélemy Dias. Danoo gis Mame Mbaye Niang, ministre du tourisme, mu génn bërki démb doon wax ci situation réew mi. Man nag dama xaw a am tuuti kersa bi ma ko gisee, ndax dama gis ne ku ma respecté la, ndax ministre la doon ci sunu ministre yi ñu tànn ngir ñu liggéey réew mi. Waaye dama gis Mame Mbaye Niang mu génn doon wax situation réew mi, te mësul génn ba wax ci li nga xam ne moo di wàllu tourisme mi ko dénk. Te jàpp naa ku ko laajoon laaj bi ne ko ndax 3 mois yi ñu génn ndax tourisme bi dox na, ndax évolué na ci Sénégal, yaakaar naa tontoom mooy déedéet, ndax jàpp naa ne jamono yi dem ak dikk yombul ci ñëw Sénégal. Image bi ni wone ak li fi xew ci réew mi, jàpp naa kenn du fi dikk ne da ngay ñëw di noppalu ci réew moo xam, wala da ngay dikk rek ngir di visiter réew moo xamante ni yaa nga gis image gone yi nekk ci mbedd mi, ngay dégg yu bari. Bu nu gëstoo ci ginnaaw, wala ñi ma jàppoon ne ñoo gën a yeyoo génn, Mame Mbaye Niang bu newoon président génn na, xel yépp mën a dal, wala ñu ne premier ministre génn na, xel dana dal, wala ku mel ni ministre intérieur bi te génn na moom génnaat, ku ci mel ni porte parole gouvernement bi, xëy na ñooñu leen doon gën a séentu seeni génn, te ñoom la nit ñi gënoon a jox seen kàddu, gën a jox seeni nopp, ñoom lañ gën a déglu yi tamit bëgg a dégg. Xale yi ñooñu ñu mel noonu lañ gën a bëgg a dégg sans kii. Bu nu seetloo bu yàggul rek, Mame Mbaye Niang weer yi ñu génn, jàpp naa ne moo Ousmane Sonko mii tax coow yi am, ñoo amoon coow ñoom ñaar. Te Mame Mbaye Niang génn na ci télé yi bu yàggul rek, wala daaw at yi yépp, daal ne li amoon dootu fi amati 2021. Li amoon mooy lan? Mooy lu mat 14 bakkan moo faatu woon, ñu yàq fi alal ju bari, lu bari taxaw fi ci koom mi. Mu ne ña doon génn sax du Ousmane Sonko moo leen génn, waaye Covid bi ak yooyu, te li amoon dootut amati. Man jàpp naa ku ko laajoon ne ko ndax li amoon am na, mën naa am mu ne nga ne ko la amoon mu amul, waaye li xale yi wax lu gën a pire moo am, lu gën a pire jàpp naa moo am. Kon dañ ko ciy laaj, te loola jàpp naa moom mi war na ci am responsabilité, ndax moo nu gëmaloon ne la amoon amatul, du amaat, te la amoon lu ko raw am na. Kon jàpp naa ne lim nuy waxaat pour ñu gëm ko, gëwma ne dina am solo. Benn bi ci des, coow lii bi muy nuyoo muy digganteem ak Ousmane Sonko, ñu bari dañoo taxaw ñaan ko, mu lànk ne du maye. Am na ci ñoo njortu sax dem ne ba ne teenoo dem ci waajuram comme imaam la ci dëkk bi, te it nit ñi xam nañ ko fi te faloon nañ ko fi député, teenoo dem sénégalais yi ñaan ko. Waaye ànd ak loolu lépp dane kenn ko may duma ko may, te dinaa ko yóbbu ci yoon, buñ ko daanee kudd sax duma ko bàyyi këram, dinaa ko sisir sisir kuddam. Ah, nit ñi toog seetaan leen moo ko Ousmane ñuy dem yoon di dem ak a dikk. La mu waxoon Ousmane Sonko amul rapport. Ñu dem ci yoon, yoon wan ko ne ko Mame Mbaye Niang li nga wax yow yaa am dëgg ci kaw Ousmane Sonko. Sénégalais yépp war rafetlu ko. Moom ci boppam mu ne ko Sénégal yoon jox ko dëgg, ne ko kii li mu waxoon wérut, kon dinañ la ko daanal alamaan 200 millions, dinañ la ko tëjal ci kaso bi tamit yum du tëdd 4 weer. Moom mu génn félicité justice bi, félicité Sénégalais yépp, na sant na Sénégalais yépp. Ñu ne déet waay, mu toogaat mu ne dafay demaat yóbbuwaat ko ci yoon. Te bi muy wax dafa waxoon ne dinaa ko yóbbuwaat ci yoon deuxième mi-temps bi, ndax parce que Yàq gi dafa bari, ñi ci dee ak nangam, nu yàq gi toll rek noonu laa koy daan gi gën a toll. Boroom xam-xam yi xam droit dañoo waxoon ne même bu ko yóbbuwaatee, lenn rek lan man mooy yokkaat peine bi muy xaalis bi, waaye yokkaat peine xaalis bi, waaye kenn mënta yokkaat tëj gi, maanaam nombre mois yi ñu ko war a tëj. Ñu demaat ñu dolliwaat ko ne 6 mois lañ ko tëj, te 6 mois yooyu suñ ko tëjee mooy mënul bokk ci élection. Ma jàpp ne Mame Mbaye fi mu toll ci sën bu toll ci moom ak sën bu toll ci Ousmane Sonko, mu ne deram rek la bëgg a setal, bëggut ci xaalis bi dara, dina ko jox. Jàpp naa bu demee ba Sénégal yoon jox ko dëgg, mu am dëgg, jàpp naa ne bu mënta baalewaat sax wala mënta baale xaalis bi, mënta baale leen, jàpp naa war na ngorom ak diiñam ak dignitéem ak personnalité am waru ko may muy jéem a gàllankoor ab leader boo xam mbokkam la, te ñoom ñaar ñuy politique, ku ci nekk am yéene ci réew mi, bëgg a defar réew mi, mu ne ko yow doo bokk ci ñiy moom réew mi, doo bokk ci ñi koy defar. Jàpp naa loolu ku ko xool nag day jéggi mbàllu politique, fi beneen étape lay yéeg bu bokkut ak politique rek. Loolu lépp ñu def ko, te bi nga koy def ñëpp Sénégal ñëpp taxaw di la ñaan. Kilifa bi mu noppee dane buñ ma meree, ndax am na ci ñoo xam ñaan nan ma ngir ma bàyyi kii bi, mais sama der laa doon setal, dama am doom am njaboot, mais setal sa njaboot ak sa doom, jàpp naa benn kii ba rek doyoon na. Ñooñu boo dikkee situation réew mi toll fi nga ne da nga leen di ñaan wala da nga leen di dëfal, jàpp naa wax dëgg Yàlla du yow la nit ñi di déglu nag, du yow la nit ñi xaar ci ñaan la ngir réew mi am dal. Te yow bi nga defee lii, ay nit ñàkk nañ ci seen liggéey, ay nit faatu nañ ci, ay alal yàq nañ fi, koom ngi yàqu na fi, lépp lu bari yàqu na fi. Nga dikkaat situation bi, mu dikkati waxati ne Ousmane Sonko liñ ko daane du caagee nag, danoo waxoon ne viol la ak arme yi, waaye du loolo. Li ko yoon daane mooy waxut ne àndut ak xale bi, tëddut ak xale bi, da doon tëdd ak xale bi ci loo xamante ni xelu xale bi àggu ca, daf ko doon corruption jeunesse da jeunesse la, waaye yoon waxut ne kii mësta séq ak moom, leeral ko. Man jàpp naa moom ci boppam warut sax di tuddati, man jàpp naa tudd turu Ousmane Sonko ci àdduna, man jàpp naa waratu koo def wala di ci wax ci moom benn baat, ndax koo xamante ni yóbbu nga ko li nga man ci àdduna ngir yàqal ko teraangam, ngir yàqal ko lu mu bëgg a def lépp, yaa def nga li nga ci man. Jàpp naa di tuddati ci moom amut. Te man loolu jàpp naa bu fekkee loolu mooy lii mu wax mooy corruption de la jeunesse. Fii ci Sénégal ñi ngi fi maye xale yoo xam ne amagun 18 ans. Xanaa kon seen baay yi leen maye ak jëkkër ji ak ñi ko doon ñaan, ñooñu danoo def corruption de. Xam nga xale bu toll noonu amagut xelam bëgg ak xelam dañ ko ay baayam ak yaayam ay mbokkam ñoo ko jëkk-jëkk may. Te loolu kenn du ne ma amul Sénégal, kenn du ne ma amut fii Sénégal. Jàpp naa ne yii yépp nag bi nu ko koy wax yii rek lan xamoon ne ëllëg nit mën nga koo def. Te booba da doon wax ne xale yi du Ousmane Sonko ak yi mu wax ba dem ba àgg ci di def conférence de presse di génne ay vidéo naa ñii ñooy kii, dañuy nit ñi dañuy sosal force de l'ordre yeeg di génne ay vidéo. Ay vidéo waru koo génne. Jàpp naa ne loola bu ko dee génne waa police ñoo ko war a génne wala ministère intérieur bi wala nangam. Du waa Walfadjri ñi ngi ni dagg seen signal lu nu wax dañuy génne yoo xamante ni day influencer nit ñi, moom mu dem di ko génne. Wala jàpp naa wax dëgg Yàlla du woon cëram. Mi ngi nii di dal ci kaw ay société civile naa bëggunu réew mi, ñooy ennemi réew ñu bëggul réew mi. Di ci junj ko mel ne Aliou Tine. Aliou Tine mag la, bëgg na réew mi, yàgg na ci événement mi bi mu tàmbalee la tàmbali jóg dem ca sëñ Muntaxa. Bu lu mel ni xewee ci Ablaye Wade dafa jógewaat fii dem ci sëñ ba di ko waxaat, dem ci sëñ Sidi Moxtaar ak sëñ Muntaxa wax ko yu mel ni yépp wax na ko. Kon kii ku bëgg réew mi la, nga ne bëggul réew mi. Toll nañ ci réew nag foo xam ne boo dee wax dëgg ñu ne da nga faral kee, da nga faral kee, faral réew mi daal gisuñu ko koy def. Léegi ci diw sa yow daal bu diw àndut ak yow lu mu wax lu mu rafet rafet nga ne kii bi. Wax dëgg Yàlla Aliou Tine yàgg na ci réew mi, tey yàgg naa xeexal réew mi ba mu koy xeexal boobu doon dara. Beneen bi ci desaat ci wàllu Barthélemy Dias. Barthélemy dafa doon wax ne moo woote dialogue bi. Président bi muy tëj ci dialogue bi dane troisième mandat su ngeen bëggee da ngeen ma koy ñaan, waaye nag ci njëkk. Bërki démb mu génn mu ne su fekkee ne ñaan ko rek mooy tax ñu may ko ak jàmm am, man maa ngi sukk, maa ngi raam ci sa kii. Loolu lu la tee nga dem ca dialogue ba, yow mi ne yaa woote woon dialogue ba, nga dem foofu nga sukk nga raam nga ñaan ko fa. Mais looy taxaw ci ay vidéo Naa da ngay ñaan président, président dalaa tara déglu wala kenn dalaa tël. Yow situation réew mi du yaa taxaw fii ci télé ndaw si fay ñu wax nga ne man duma bàyyi Dakar ñu koy yàq en tant que maire ak nangam, am na ñu ma jàpp ci sama buntu kër ak nangam yooyu. Bamba Fall nii la waxoon, ku nar a taal réew mi na dem fële kii nangam yooyu ngeen di wax. Bu fekkoon responsable ak li ngay wax lépp lu wér la, kon da ngay dem ca dialogue ba nga taxaw ne ko président, yow kat lii nga wax ne da ngaa bëgg ku ñaan kii, man maa ngi nii di raam ci sa wet di sukkal ñépp di ñaan ngir jàmm am. Mais sëñ bi doo taxaw ba heure bi nga taxaw di wax lii nekk ba situation bi toll fii, nit ñi déglootuñ leen. Ak ay wax yoo xamante ni Madiambal Diagne bi nga ko fii dafa wax ne ku ñëw sama kër doo delloo ba dama lay rey, doo delloo bakkan. Ak Thérèse Faye mi dégg ngeen ko bi ko fi TFM yii yëpp, sëñ bi du wax responsabilité, du wax kun jox ay responsable. Sa réew bu tolloo fenn fi wax ju rafet leen ñëpp war a wax. Ku la gën a rafeti wax, gën la ko nooyle, gën laa meltu deltu ginnaaw, kooku mooy ki gën a bëgg réew mi. Mais réew mi du force, dafa am jamono yoo xamante ni dafa am baat yoo xam kenn waru koo yëkkati, kàddu yoo xam kenn waru koo wax, rawatina ku ñuy wane ne responsable nga wala dara. Xale yii di def nan woo xale yi waxtaan ak ñoom lan ñoo tax ñuy def lii, te li tax ñu koy def xale yi lu ci bari du lu leen ump, du lu leen ump. Danoo waxoon ne xale yi du Ousmane Sonko mi na téye moo tax ñuy génn, kawit bi moo metti, mbas mi ñu couvre-feu bi téye leen. Tey ji ñi ngi génn couvre-feu, dara amul, dara amul. Kon nanu delloo si xel yi. Mame Mbaye Niang buy expliqué, mën naa expliqué naa Sëñ Touba fu mu takke nangam ak nangam, lan mooy yoonam Sëñ Touba? Te mbir mi mu génne ci Sëñ Touba te lijjanti mbiru boppam, te lijjanti mbiru boppam bu muy yokkaat duggaat ci beneen domaine wala beneen gaam boo xamante ni yoonam nekku ca. Sëñ Touba du ku ñuy nekk di wax ci ay kii ak yooyu. Sëñ Touba ñi ko fi nekkal ñi ngi fi, ñoo gën a xam fu nekk. Waaw, kon nag nanu toog te xam ne réew mi fii mu toll, wax jàmm, muñalante. Gis nga nit loo muñaliwut yi bala ngaa dem Yàlla mën na la ko fay. Ndax lii lépp bu fekkoon ne ay jamono ba mu jógee baaloon na kii wala ban ko setalee ba mu set mu taxaw yamale foofu coow la, waaye dafa sulliwaat coow la ngir ne da koy daan leneen daan. Te yaa ngi nii booy wax nit ñi dégluwul la, am ñu bari danoo am kersa sax bi ngay wax, dañuy am kersa. Man wallaay dama am kersa ne man Mame Mbaye Niang ko ma lan la mën a ñaan nit ñi ñu may ko. Xanaa bu fekkee ne nit ñi danoo mel ni moom de, li muy ñaan duñ ko ko may. Bu fekkee nag nit ñi ñoo ko tanee loolu nag danañ ko ko may. Te man jàpp naa am na ñoo am ñoo ko tanee, ndax lii mu def Ousmane Sonko dara am na ñoom seen dara, dara yi àdduna, dara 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 yi àdduna jëriñu leen, daray àdduna, daray àdduna jëriñu leen. Ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.